Monsieur le Président, Monsieur le ministre, Madame la secrétaire d'État, tey moom xam naa ni am naa un comité d'accueil bu consistant. Monsieur le ministre, qui protège AEE Power et pourquoi? Képp ko xam dossier bi dina xam ne am na ay yu doy waar yu nekk ci dossier bi. Ma expliquer. Le 11 juin 2004, AEE Power EPC jot na 37 milliards, mu tolloog 40 % enveloppe bi war a mën a électrifier, bu ñu defee règle de trois, lu tolloog 640 villages, waaye nañu wax 540. En août 2024, Banque Santander commencé gis ni xaalis bi demul fu mu waroon dem, mu ñëw, mu jaral ko mu voyager Sénégal, ñëw pour dajeek ay autorités pour artu leen ni seen xaalis mu ngi dem fu mu warul dem. Bëggoon na dajeek ASER, waaye loolu antuwul. Le 30 ci diggante gi, le 4 septembre, AEE Power Sénégal dugal recours à l'ARCOP, muy gendarme des marchés, ne leen marché bi am na ay lënt-lënt, ñun xaw nañ ci am ay désavantages, na ngeen ko àtte. CRD, ARCOP laaj ASER na joxe ay argument, ASER bañ. Le 30 septembre 2024, Banque Santander bind Sénégal autorité yi ni leen seen xaalis amaana ñu ngi koy labaje, mu ngi dugg fu mu warul dugg. Loolu indiwul ASER bañ a dem ci ba CRD, ARCOP jëlee décision suspendre marché bi. ARCOP dem fële ci ASER dem fële ci ARCOP pour ñu dantal décision boobu. Ma baral décision bi ba ñu bu njëkk Cour suprême ci 21 novembre dafa bañ nii nañu dàkkal marché bi en attendant ñu leeral. ARCOP dugal beneen recours. Diggante gi am na yu xew, gouvernement dajeek nag Banque Santander, waxtaan ak ñoom, ñu ne am na ay éléments nouveaux. Cour suprême ba ñu changé président bi, waxuma loolu moo tax ñu jox ko beneen chambre. Décision bu njëkkoon bu Cour suprême le 21 février ñu dàkkal ko. Loolu taxul suspension bi nga xam ne espagnol yi jëloon nañ ko mu changé. Boobu ba léegi benn dërëm rotul, toll naag at ak genn wàll, dërëm jógewul fële. Waaye teewul ASER mu ngi wër Sénégal di ni ñu ngi marché bi mu ngi wéy. Ëppul 40 villages li ma xam ci 400, ci lu toll ak 640, ëppul 40 villages yu ñu électrifié. Yor naa liste bi. Li ma gëm sax 20 villages la à peu près. Pourquoi fi nga xam ne AEE Power moo EPC moom moo waroon layal boppam, ASER moo ko layal? Lan moo tax? Ma gàttal puisque sama minute seconde jeex na. Li ma gëm mooy dem naa porter plainte, randal nañu suñu xaalis. Lu tax ñuy protéger ñu randal suñu xaalis?
Jërëjëf honorable. Antia Dieng, vous avez la parole. Fodé Mané se prépare.
Asalaamaaleykum président, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax ci taxawaay bi nga am ci seen doom yi nekkoon ci xat-xat, nga dem lijjanti ko. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la fan ak may la wér ak gudd fan ak fekkee ak tal ci zaahir ak ci baatin. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu, yow ak sa équipe bi nga àndat, di nuyu Marie Rose, di nuyu sama nawle député yi ma fi nekkal. Dafa am ku wax ba pare génn, waaye mënoon na toog xaar. Tey nag na fexe ba bu mu daw moog supporteram yi. Monsieur le ministre, man damay ñëw ci cas de département de Nioro, mbooloom dëkk boo xam ne amul courant, dañ nekkoon patriote, ñu àndoon ci projet bi di liggéey, ñu xañ leen courant. Te courant en cours dafa bëri département Nioro trop, ndax Senelec ñoo ko yore, ñii sampal nañ leen poto ba léegi nii amul fil bu fa dem. Ñu ngi lay ñaan Nga jàpp ci combat bi. Daaru Salaam kaa moom ku nekk dégg na ko, ndax seen maire ba def na fa ay jeux yu metti sax. Léegi bëgg naa nga taxawu leen, luñ dese ci village nga électrifier leen ko. Nga ñëw Kër Maba Jaxu, c'est la même chose, Wack Ngouna, Dramé Escale, Taïba Niassène commune biir Taïba dañuy def gàmmu le 4 janvier. Soxla nañ biir dëkk bi nga defal électrification, ndax tam ci département bi dañu am ay kër yi sëriñ yu nga xam ne nii dañ nekk ci département Nioro di def ay xew-xewi diine, mu nekk dëkk yu am solo, ay Poroxaan, Daaru Salaam, Taïba Niassène, ba Médinatu Salaam boobu mu ngi nekk commune de Ndramé Escale, même Wàkk soo demee kii Kaymoor, biir Kaymoor, man sama borom kër fa la dëkk depuis 2007 ba léegi, fa mu dëkk amul courant bu fa yàgg. Nga jàpp ci combat boobu. Léegi nii ma ñëwaat dans la commune de Médina Sabakh, bëri na ay village yoo xam ne mu ngi ci kii bi, courant en cours moo ñu sonnal. Bëgg nañ nga jàpp ci département Nioro, te bañkat yi fa nekkoon moo taxoon ñu xañ leen courant, plus de 15 communes yoo xam ne ñu fi nekkoon ñoo ko jiite, ñu nekkoon di jaayante ak ñoom. Yow foog naa gisoo ma woon, waaye déggoon nga sama tur, te dañ nekkoon rek di liggéey pour Yàlla ak yonent bi, ndax loolu kese moo ñu ñor, di ci jaamu Yàlla bu baax a baax. Politique bi ñuy def, jaamu Yàlla moo tax ñu dugg ci, du dara. Bëgg nañ tam nga gën a taxawal village yu mag yi nga xam ne nekk na ci biir, surtout frontières yi, ñu am sécurité, ndax courant ba war na fa excès. Merci beaucoup.
Jërëjëf honorable Fodé Mané, mën nga ñëw jël kaddu. El Hadji Guèye, mën nga waajal.
Asalaamaaleykum. Juma mubarak, monsieur le ministre ak say collaborateurs, madame la secrétaire d'État, macha Allah. Team diaspora, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. La jeunesse, maintien rek, Yàlla baax na, dana baax de. Électricité dafa am solo. Am na ku doon wax sànq, nee nañ bu ñuy wax connectivité, bu électricité amul dana jafe. Ndox bi aussi naka noonu. Monsieur le ministre, ministère bi nga yor, xam naa ne xam nga lu mu doon, ndax dañoo ne pour ñu réussir transformation bi wala objectif yi nga xam ne fixé nañ ko ci agenda Vision Sénégal 2050, il faut ñu am maîtrise électricité, maanaam mu am accessible à tous. Je pense que nañ ci yoon bi, continuer leen foofu. Santander nag, Jean-Michel noppil, man am na astuut bi ma ci xam, mais duma ko wax. Doxantu dans les rues de Barcelone wala bon d'Espagne, léegi ku fay dem sax il faut nga laaj visa, te man maa koy joxe te duma ko jox kenn.